Te dossier boo xamante ne mën na taal Sénégal, ma teg ci sama conco, te dossier bi gis na ne mën na taal Sénégal, mën na yàq koom-koomu Sénégal, mën na yàq xar kanamu Sénégal ci biti réew. Ñi nga xam ne ay bailleurs lañu waroon a ñëw ci réew mi investir ci biir Sénégal dinañu ragal. Am na ñoo xam ne ay touristes lañu waroon a ñëw pour visiter Sénégal, daanu ragal. Kon donc li nga xamante ne moo di le père de la nation, mooy le président Macky Sall, moo yor kàddu gu mujj gi, moo waroon a oote ci stabilité, moo waroon a oote ci jàmm, yëkkati wax ak sénégalais, wax ak peuple bi, mais wax ak jeunesse bi. Parce que jeunesse bi nga xam ne génn nañ, rey ci ñoom taxul ñu retiré, jàpp ci ñoom taxul ñu retiré wu. Donc jeunesse bi am na lu ñuy xeex, loolu ñuy xeex nag kenn rek moo leen ci mën a dimbale, muy le président Macky Sall. Moo waroon a génn wax ak nation bi. Te aussi ñu koy ñaan moom, comme ni nga ko waxee, nee na ñu ñaan ko, ñaan nañ la ci njekk, mooy que Sénégal dañ laa faloon ci njekk, bëggatuñ la ci njekk. Kon ñu ngi lay ñaan ci njëkk nga delloo lenge yi. Say kàddu démb ak say kàddu tey mooy ne que yow yaa waxoon ne kenn du am ñetti mandat ci réew mi yu tegloo, am nga ñaari mandat. Loola nga doon xeex. Tey lépp loo xam ne bañoon nga ko bi nga doon a gut li nga xam ne moo di président de la République, gis nañ na tey say nit ak li sës ci yow ñu ngi koy doxalee, ñu ngi koy jëfee. Loolu nag Macky, ñu ngi la ciy wax ne yow mi nga xam ne yaa waatoon taxaw ci kanamu peuple sénégalais ne nañ ma séntu ci lu nekk ba mu des troisième mandat. Donc bëgg nañ nga wane ne troisième mandat boobu fa nga ci waxoon foofu nga nekk. Parce que gis naa ne sax ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci Macky Sall di wax ne Macky Sall troisième mandat dañu ko yab, parce que koo xam ne moo taxaw wax ay yoon, kenn sexalu ko suukar, kenn sexalu ko lem, taxaw ne fu ne nañ ma fa séntu ba mu des troisième mandat. Kuy xalaat troisième mandat di ma ci tudd man Macky Sall, dafa mel ni àndoog sa xel. Donc Macky Sall
Waaw, bu ne est-ce que may la ma 2 ans, est-ce que bëggul am lu mu yegg la projet yi mu démarré nii, BRT bi ak yeneen infrastructure?
xam nga àddina bi kenn ku nekk bàyyi fi mébét. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën, te ba léegi bàyyi na fi mébét. Sëriñ Mouhamadul Moustapha xalifatul tariqatul muridin fil ham moo tàmbale jumaa ji, waaye kan moo ko àggale? Àddina kenn ku nekk daf fi bàyyi mébét. Moom fekk na fi mébéti Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade fekk na fi mébéti Abdou Diouf, Abdou Diouf fekk na fi mébéti Senghor. Allah kulli halin dana am lu mu tracé, am lu mu naal, mais loola nag état continuité la, na gëm ne su ko àggalewul sax ëllëg ku ko àggale moom la ko àggale. Alhamdulillah.
Jërëjëf sëriñ bi, am mbégte baax ak kontaante ñu dalaloon ki nga xam te mooy Sëriñ Massamba, di la jaajëfal bu baax ci nangu invitation bi.
Di leen sant, di leen gërëm rek, di ci wax wax ji lu ci jub suñu borom la, lu ci dëng ñun jàmbu xeebu bi la, mais seen liggéey ñu ngi koy rafetlu. Dëgg-dëgg Sénégal fi mu toll nii jàpp naa ne tëj télévision terewut média bi di jàll, terewut li war a jàll di jàll. Li nga xam ne daal moom la ñu war a def, fexe ba réew mi lépp lu ci nit di wax mu bañ koo wax mu doon intérêt personnel. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla na def sunu réew Sénégal jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Alquran karim. Coow li Sénégal, ñu ngi leen di sant.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.